Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin habibillahi amin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri qadimihi ahmad ajmain. Ya rabbana bi abdika alqadimi wa sahbihi wa nahjihi alqawimi habli Muhammad allazi fi taifi muradahu ya dafi'a almaxaawifi akrimhu fi taifihi wal ahli wa man naha ilayhi yaasal fadl. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit, bokki taalibe yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu bu baax ci turu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, di leen jottali ay cantam ak i ngërëmam ak xolam bu sedd ci pas-pas bii ak yitte yi ak dëggu gi nga xam ne moo nekk ci yéen. Ñaan sunu boroom yàlla na nu maa si dimbali ba lépp loo xam ne bëgg nañ koo liggéeyal lislaam, bëgg koo liggéeyal Serigne Touba, loolee nu defe ko ni ñu ko bëgg. Mi ngi ñaan sunu boroom mu nangul nu liggéey bii ak yëngu bépp bu yëngu bu nu yëngal, bu nu mos a yëngu bu ne, yàlla na ko Yàlla nangul te nangul nu liggéey yépp te defal nu li nga xam ne te loolee la Sahadatou Darayni nekk ba mu yéene yépp mën a àgg. Bokki taalib yi, sëriñ bi wax na ne na ngeen xam ne guddi gi dafa am ay jubluwaay, jubluwaay maanaam lu ko tax a jóg. Am na jubluwaay yoo xam ne loolu Cheikh Moustapha moo ko waxoon, loola it moo nu dajale fii, te loola nee na doonut lenn lu dut fàttalee lu jëm ci jaamu Yàlla ak ñaan Yàlla ak jéggulu Yàlla, ñaanal ñi ci kaw suuf ak ñi ci biir suuf. Ndax nee na noonu la ko Cheikh Moustapha digle woon, ñu fasoo ko defee noonee mu ko santaane, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Ndax Cheikh Moustapha dafa waxoon ci discours ba mu bindoon ci bis bii ci guddi gi, bokk na ca lam waxoon: maa ngi leen di jottali kaddu yii ma leen di jottali ci barab bu tedd bii muy Touba, di barab bu barkeel bii. Ne Cheikh Moussa wax ne maa ngi leen di xamal ne jubluwuma ci dajale gi ma leen fi dajale lu dut sàkku jëm Yàlla ak sàkku ngërëmal Yàlla. Loola mooy solos guddi gi, mooy jubluwaayu guddi gi, ci tuub, tuub gu sell ak jublu ci Yàlla ak jàng alxuraan ak tudd Yàlla nan ko war a tudde ak waaru ci suñ borom ak jëfi suñ borom yi. Cheikh Moussa loolu la waxoon: fa inni uwajjihu ilaykum ayyuha al ixwan annaaziluuna fi hadihi alxadrati fi hadihi albuqaati almubaraka allati lam yuqsad bil ijtimaau fiha, lam yuqsad bil ijtimaai fiha illa ibtixaau wajhi rabbil aala bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila llah bi tilaawati kitaabihi al aziz wal ittiaasu bil mawisati alxasana wa duaa li axyaai almuslimina wa amwaatihim imtisaalan li amrihi taala: ya ayuha allasina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al anhaar. Loolu la Cheikh Moussa waxoon ca guddi googee. Nee na daal nan maasi ci tuubal Yàlla, tuub gu wér, moom Yàlla mi nga xam ne buñ ko tuubalee mën na noo jégal, te ab jaam amul lu gën ak njégal gu jógee fa boroomam ba duutu ko topp dara. Nee na loolu mooy solos guddi gi. Waaye nag ñu jàng ci alxuraan, di ci jàng xasida yi, di ci def ay nawaafil, di ci dimbalante ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Loolu day nee na bu ñu ko defee rek suñ borom dana noo dimbali, ndax moo wax ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ba danaa leen may, te guddi gi guddi ñaan la. Loolu sëñ Modou Moussa moo ko waxoon. Am na it feneen foo xam ne nee na dafaa wax ne dama leen a dajale fii man Mouhamadul Moustapha ngir ma fàttali leen bis bi nga xam ne amul sikk sàkk. Innama jamaatukum li uzakkirakum yawmal jam'i allasi laa rayba fiihi. Dajale naa leen fii fi Touba ngir fàttali leen ni nit ñaari bés a ko séq, muy adduna ak àllaaxira, te bis boobee di waaj ñëw dana agsi, te benn sikk sàkk amul ca bis, amul benn sikk sàkk amul ca bis boobee. Ca loolu la Cheikh Moussa waxe woon nag ne maa ngi digle bis bii di guddi gii di guddi 20 fan. Nee na nay wuyu ba faw, nay wuyu ba faw, at mu ne nay am te nañ koy def. Fal yakun al ijtimaau kulla aamin wa sanatin ala haasihi al aqaidi wal maqasid. Sëñ Cheikh Moussa loolu la waxoon, digle naa am bis bii nañ ko wuyal ba faw. Kon sëriñ bi nee na Nañ farlu bu baax ci jëfi ndigal Yàlla yi ak wattandiku tere yi bu baax. Ndax Cheikh Moussa loolu la waxoon ca discours ba. Ndax nee na ndigali Yàlla yi mooy yoon yi jëm ci àjjana ga nga xam ne moom lañ sopp, waaye tere Yàlla it moo jëm ci safaan ba. Kon nee na nan seet yoon yi nga xam ne moo jëm ci ndigal Yàlla yi, muy yoon yi nga xam ne moo jëm ci lan bëgg te mooy aljanna, nee na ñu jaar ci biir yoon yooyee. Waaye nag sëriñ bi nee na nu bokk mbooloo mi xam ne bis bii tey daf cee bokk ci li Cheikh Moussa santaane, ñu war koo bàyyi xel, mooy kenn ku nekk li muy jëf na xam ne moo ko moom, bokk ko kenn, te boo ëllëgee suñu Borom daf ko koy delloo. Nu war cee waaru bu baax a baax te bàyyi xel ëllëg, ndax kat bu boobaa it kenn ku nekk ci noonu say jëf daan dañ la koy won, nga xam ne mi ngi nii booba te yaa ko defoon. Yal na Yàlla dogal nag muy jëf yu rafet, di jëf yu baax, di jëf yu Yàlla gërëm. Ndax wax na ne bokk na ci maanug Yàlla sunu Borom ci digganteem ak jaam yi, kenn ku ci nekk dana wax na nu fii ci àdduna ne da ngeen dellusiwaat ci man, ma nettaliwaat leen, wanaat leen li ngeen defoon. Te bu boobaa nag kenn ku nekk lam defoon rek da ko fay fekk. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara wa ma amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Kenn ku nekk sa jëf dañ la ko tegal fi barab te da nga ko fekk foofee. Wa wajadu ma amilu xaadira. Loolu lépp Alquranul Karim la. Wala yazlimu rabbuka ahada. Te Yàlla du tooñ kenn. Kenn ku nekk la nga jëfoon daañu ko natt ba mu toll na mu tolloon, ñu delloo la ko. Nee na loolu yi nag bokk na ci li tax nu war a fàttaliku guddi gi bu baax a baax. Waaye nee na nag nu dalal suñu xel bu baax, ndax jëf yooyu buñ góorgóorloo ba suñuy jëf yépp ñu jëme ko ci def lu baax mbaa la ci ëpp, nee na bay boo ñu rafet njort, ndax suñu Borom ci baaxam jëf yu baax yi daf koy ful, daf koy yàkkali, defal la ko lu baree bare, da koy ful bu lu baree baree bare. Loolu nag kon nee na nañ góorgóorluwaat kon ci def lu baax te sax ca te bañ koo xeeb, te xam ne benn boo def sunu Borom ful ko lu bari. Man jaa bil xasanati falahu asru amsaliha. Lu baax moom sunu Borom daf koy ful 10 yoon, te sax wax nañ ne loolaa ca gën a tuuti, loolu mooy liñ mën a xam rek. Waaye boo defee lu dul noona, wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mislaha. Ku def safaan ba it moom dong la la sunu Borom delloo, te it la lay xaar boo ko tuubee mu bal la ko. Kon loolu li muy wane mooy sunu Borom lu baax rek la am, daa amul leneen. Ndax moo tax am gi mu am lu baax moo tax soo defee benn bu baax mu ful ko 10 jox la, soo defee benn safaan mu ne tekk, boo ko jégalu mu far ko mu dem. Kon sëriñ bi ne nan sax ci loolu yi, ci la def, ci di def lu baax te di ko sakku te di su ko sax saa su nekk. Te loolee nag bis bi muy am mooy yow bi bis bi ñuy wax yawmal jaza, muy bis boo xam ne bis fay dong lay doon. Adduna mi nag kum soob man ngaa jëm fu la soob di def nu la neex, waaye bis pénc ma nag moom yawmal jaza la tudd. Moo tax keroog bi sëriñ bi ñaanal ko tedd ki sangam ba, daf ko ne: anni jazaka rabbun hadaka fawqa munaka yawmal jazai. Yow sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay ñaanal, man Ahmadul Xadim, maa ngi lay ñaanal Yàlla ma la Yàlla fayal, Yàlla mi la jubal, Yàlla ma la fayal pay goo xam ne dana kawe sa njort. Kañ la la koy jox? Mooy yawmal jaza. Kon bis boobu bis bu mat a bàyyi xel la, ndax gis nga fi ko sëriñ bi tudd bari na lool. Sun Borom daa wax ne: in tuqridu llaha qardan xasana yudaa'ifu lakum fa yaxfir lakum. Su ngeen ma lebalee, lu ngeen ma defal rek, danaa leen ko fulal lu baree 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 bare. Kon sëriñ bi ne nañ góorgóorlu ci def lu baax te bàyyi xel it ne nii nga xam ne ci cëri àddina yi, lépp loo fi def, loolee des na ko seet, rawatina koo xam ne day def lu dul noona ba di ko nattoo ak a xool ay jëfam fu mu toll, ba di ko ci tak ay daan ak yeneen. Nee na loolee kat nañ xam ne misaal la ci àllaaxira. Waaye sunu Borom wax na bu yàgg ne: jëlale naa yéen doomu aadama yi nga xam ne ay mbindeef rek ngeen, ay mbindeef ngeen yoo xam ne ci ñi gën a suufe ngeen bokk, waaye ña ma gën a yëkkati ci mbindeef yi de yonent yi sax, danaa am ak ñoom bis, kenn ku nekk ma laaj la, laa la yónni woon, ànd noo def ak loola. Ginnaaw nag yonent yi ak li ñuy baax baax la sunu Borom ne danaa leen laaj, door leen yóbbu àjjana. Kon kat ñu ne ci seen ron, ne ci seen gannaaw, war nañu góorgóorlu lu baax. Fala nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Sunu Borom dana laaj yonent yi, laaj ñi nga xam ne ñooñee ca ñoom la yónni woon yonent yi. Waaye nee na ñu xam ne it am na laaj boo xam ne sunu Borom dana ko laaj, mooy xéewal lii mënul jox, bàyyi koog nun, nu ci def suñuy tasarrufaat nu mu neex, di ko jëfandikoo nu mu nu soobee. Bisa ngi ñëw boo xam ne kat danañ laaj ba xam xéewal yooyu noo defoon ak moom. Muy ndox mii nuy naan tam jàppandi lool, Ak lekk gi nuy xéewloo, ak li nu Yàlla jox ci ñu ko def suñu jiba di ci jëfandiku, ak cër yi nu Yàlla jox, muy loxo ak tànk ak nopp ak bët ak yépp, benn bu ci ne saa boo ko soxla woo mu defal la li nga bëgg. Ak njaboot gi nu Yàlla jox, col gii nu cel, wér gi yaram gii nu wér, meññant bi nu Yàlla jox, ak nawet yi ak lépp. Sun Borom nee na lii ma leen di jox sax, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, su ngeen ko doon lim du àgg mukk. Waaye nee na loolu yi kat na ngeen xam lu ci nekk, bu ëllëgee dees na laaj ba xam loolu yi noo ci defoon. Waaw, ndax bi ngay naan ndox, ndax ba nga noppi yaa ngi sant Yàlla, ndax dégg nga alhamdulillahi rabbil alamin, ndax wér gii ñu la gi la sa Borom jox, ndax góorgóorlu nga ci ba lëggeel ci Yàlla loo xam ne dana la jariñ ëllëg ak yu baree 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 bare. Kon nee na nan góorgóorlu ci loolu baax, te lam jublu ci loolu mooy lépp lu ñu def rek nan jublu jëm Yàlla sunu Borom, te bët cee jublu dara àdduna, ndax àdduna moom amul solo te dara amu fi njariñ. Kon lépp lu ñu jëf rek nan fexe ba loolu ñu jublu ci Yàlla te doyloo bu baax a baax. Bokk yi, sëriñ bi nee na nan jaamu Yàlla jaamu bu wóor te bañ koo bokkaaleeg dara ci sunnas Muhammadu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, mi nga xam ne Sëñ Tuubaa musta maslaa ci kuy woyefal sunnas Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañ saxal julli juróom na ko Yàlla diglee, te tey laab na ko Yàlla diglee, di weeru koor ak mboolem yi suñu Borom digle yépp. Nee na nan ci taxaw bu baax a baax te di ko defee ne ko suñu Borom digalee bu baax. Sëriñ bi nee na nan maase ci maandu ak di def lu baax, tey muñ, tey dimbalante, te taxoog ak njub, tey saxal aw yiw, tey wattandiku tooñ, tey jéggale. Loolu itam mi nu koy digal bu baax a baax. Sëriñ bi nee na bokk yi nan fexe ba kenn ku nekk ci nun, nun ñëpp nan fexe ba sun kanam yi di leer naññi ci mbégte ak bëgg lu baax ak fas yéene dimbalante rek. Nee na bëgg na daal maanaam mandarga yi xéewali Yàlla yi nay feeñ ci noonu bu baax a baax. Bokki taalibe yi, sëriñ bi ne guddi gii guddi la goo xam ne desu ko fàtte mukk, fokk ñu di ko tudd. Guddi gii guddi la goo xam ne du far mukk, fokk muy fés. Guddi gii guddi la goo xam ne du deltu ginnaaw mukk, fokk mu jëm kanam di yëkkati ko rek. Tey dolli ko ay teraanga, tey dolli ko ay ngëneel, tey dolli ko ay xéewal yu jóge ci Yàlla sunu Borom ak i tawféex. Sëriñ bi nee na bokki taalibe yi, mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu fayal Sëriñ Mudu Moustapha mu tedd ma, moom mi nga xam ne moo dégle woon guddi gi. Waaye nee na mi ngi ñaan Yàlla na nu Yàlla fayal njabootam gu tedd googee nga xam ne gannaawam ñoo ko sàmmal liggéey bii ba faw, dale ci ku tedd ka Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma mu baax ma, ma nga xam ne waxoon na ne bisu tey bii day guddi tey gii mooy guddi gi gënal Sëriñ Touba ci ay guddeem. Sëriñ Cheikh waxoon na ne koo xam ne sa bëti xol muuruwut doo sikk sàkk ci ne Sëriñ Touba guddi gi moo ko gënal ci guddi yi. Kon sëriñ bi ne yal na ko Yàlla fayal Sëriñ Cheikh Mbacké ak rakkam yaag bokkam ya ko tëyloon bis bi gannaawam, di Sëriñ Mbacké Madina mu tedd ma, Sëriñ Mahmadan Xarilo, Sëriñ Xaliyu Mbacké, Sëriñ Xaadi Mbacké, ba ci ku tedd kii di Cheikh Ahmadul Muxtaar. Sëriñ baa ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér. Yal na ko fi Yàlla guddal aw fanam tamay ko li mu bëgg lépp ci barkeb Sëriñ Touba ak mboolem ñu baax ñañ ko àndaloon, di saxaaba yu tedd yooyee lëggéeloon Cheikh Moustapha te nekkatuñ fi te àndoon ak moom ci bis bi. Ñooñu ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi ñaan yal na ne Yàlla defal ak leer, defal leen barke, defal leen xéewal ak yërmande sunu Borom ca fan nekk ak tawfeex sunu Borom. Sëriñ bi nee na na ngeen fexe ba fas bu baax ci guddi gi, pas-pas yu xóot, ndax guddi gi nga ne lii bari na lool, bokk na ca loola guddi guy far ay bàkkaar la. Ndax Cheikh Moussa neew na képp ku fi fanaan ba bët set, boo xëyee na nga wat ne mel nga ne liir buy door a judd. Kon guddi gi far bàkkaar a ngi nii, kenn ku ne na nga xam ne de fii nga toog bu kenn sikki càkk ci ne deseetoo benn bàkkaar. Loolu Sëñ Mudu Musaa moo ko wax. Sëñ Mudu Musaa daana wax ne bokk na ci ngëneel la guddi gi ak jur gu fi jaar, ak jur gu jaaroon ci dëkk bi rek di dem, dëkk jur googee lekk am ñax ci ñaxum Tuubaa. Nee na jur googee ku naan ci am soowam wala mu jëfandiku ca, képp koo jëlale na kookee, waaye deret ju bokkati ci moom yaramam araam na sawara bu ëllëgee. Seex Mustafaa al Karim moo waxoon loolee, rawatina nag kon kuy dundal bis bi. Kon nee na nan ko fonk bu baax, nan ci taxaw te téyewaat ko te jàpp ko te fas ci te fasaaleel ci mboole mu jullit, fasaaleel ci tam mboole mu taalibe. Bokki taalibe, sëriñ bi nee na mi ngi nuy fàttali nag bu baax ak di ñu soññ liggéey bii di Ahibaahul Xadim li nusrati diinil xawim bii nga xam ne moo di jumtukaayam bi mu fas yéenee liggéeyal Sëriñ Touba te digal nu ko te ànd ko ak nun. Ni ma koy faral di waxee rek, bokk ci xaay doon xaayiduna ila sabil, dinu woon yoon wi waaye ànd ko ak nun. Kon neen liggéey bi yitteel na ko lool, ñor na ko lool, ba tax na mi ngi leen di sant, di ñu sant nun ñëpp, di sant jëwriñ yi foofu waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Képp koo xam ne yaa ngi ci liggéey bi, na la wóor ne day wax naa ko ba tey, soo geesoo gisoo ko it, moom na la wóor ne mi ngi sawet, ndax amul lu liggéey bi te mooy jumtukaayam, te du xaar mukk ab jumtukaayam dara di ci sikk, ndax ci la fas yéene liggéeyee. Kon nee na nan sant Yàlla baax te gën cee taxawaat. Cheikh Moustapha Mohamed yàgg fi, na wér lool, na am jàmm lool, na am fan nu gudd woo xam ne kenn mësu koo gis te dara ji Sëñ Touba. Saa borom jox ko xéewal yoo xam ne yërmaane ji mu am ci mbindeef yi ak bëgg gi mu bëgg a dimbali jaami Yàlla yi, saa borom may ko ko mu def ko na mu ko bëgg. Ndax nun ñii kat wax naa leen fii ba tey na leen sëriñ bi wax na ne weesu na bu yàgg, waaye ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la nekk. Loolu yi ba mu noo koy wax ña nga Màkkatal Mukarrama di aj ban bañ wëree kaa bi ba yeggal, ma ne ko Mbakke maa ngi fasal dongo yi de, maa ngi fasal dongo yi de, maa ngi fasal dongo yi. Sëriñ bi ne ma Moussa, ma ne ko Mbakke, mu ne ma noppi naa ci moom fii ne ci ummatu Muhammadu Rasulullah nekk, ci xeetu yonent bi laa nekk. Kon koo xam ne xeetu yonent bi nga nekk fa mu yem ci àdduna, kon nun ñii jëruñoo waxaan. Kon nag nan góorgóorluwaat, takkuwaat. Lii mu wax ci mbub mu weex mi it am na luñ ci yokk. Loola mooy képp kenn ku nekk ci nun soo solee mbub mi tegoo kol gi génn sa kër, na nga mën a waat ne Cheikh Moustapha Mbacké moo génn di dox. Na ngeen bàyyi xel loola de, ku sol mbub mi yor kol gi jàpp ne jëmmi Cheikh Moustapha nga. Loola nag lam laaj ci ay teggin na nga ko yor, lam laaj ci pëstéef na nga ko yor, lam laaj ci ab yar na nga ko yor, lam laaj ci bëgg lu baax na nga ko yor, lam laaj ci mel melokaan woo xam ne ku la gis xam ne ku defaroo nga ne na nga ko yor. Ndax moom mii kat fu mu jaar ci àdduna koo gis dana xam ne suñu borom defara nga ne. Kon loolu yi loolu la jublu ci loolu. Nañ xam ne daal ku ko yore foo mën a jaar na nga mel melokaan yooyu, te xam ne ku la xool da nga ne jëmu jaa nga ne. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.